Ngi noonu ba tey. Kon ñu dellusiwaat rek, daal dellusiwaat ci ba tey Alioune Fall, ndax Alioune dafa bare ay nit, Alioune dafa bare ay soppe, Alioune dafa bare ay xame, Alioune dafa bare, maanaam dafa bare moom Sénégal, rawatina Kër Massar, Yëmbal, Malika, Thiaroye, li ko wër. Ndax Alioune, defe naa képp kuy def sa programme te woowoo ko wala gisoo ko fa, defe naa ne sa programme du neex. Alioune Fall a ngi nii. Mais Alioune Fall, Jaxaay, Birama Niang, gis nañu sa relation woon ak moom, gis nañu sa xarit la woon ak moom ak yow, waaye dañ dem ba ci biir gis yàq Birama Niang. Defe naa moom moo doon xëccu meeru Jaxaay, mais defe naa maire la léegi wala nekkagul maire. Ayca, léegi yéen seen diggante yéen ñaar lan la exact? Après ñu ñëwaat ci maire bi.
Ok, man ak moom histoire la aussi.
Waaw, histoire la, parce que dama gisatul yéen ñaar ngeen am relation, parce que yéen ñaar gis naa chaque jour fu muy jouer da ngay dem ci wetam, programme bu moom daf lay woo nga dem jàppale ko. Vraiment, vraiment, defe naa sax si moom laa la mujjee gis ah. Ok.
Ok, moom xam nga buur aayul dag yaa aay. Parce que moom entre trois am boo xoolee tes na ko ay yoonu yoon. Waaw, man ak moom dama ko woy morceau bi, ma ko woyee morceau ba mu dégloo morceau bi, woo na ma, invité na ma, te teral na ma, dig ma oto nag. Ok, dig na.
Kon yow am nga oto?
Déedéet, amaguma oto de.
Non Fall, xoolal, xoolal, si télé ngay wax Sidina, kii day showbiz rek, kii am na oto. Aliou Fall buy ñëw fii, defe naa scooter lay indi. Ah, des fois mu loué yango. Est-ce que làqul otoom fa la ñëw fii di jéem a showbiz gars yi?
Non, amaguma oto. Ñi ma dig oto nag bëri nañ. Mais Birama Niang, bi ma ko woyee morceau bi, daf ma invité, ma ñëw. Bi ma ñëwee, mu yëkkati xaalis bëri jox ma, dig ma oto. Léegi sama ànd ak moom, bëggoon na relation bi nekk bu am amical man ak moom. Mais entourage bi ñoo ma doon ignorer, mus ñoo ma doon ignorer.
Si moom.
Birama Niang. Te Birama Niang nit la boo xamante ni tey waa Jaxaay suñ ko xamoon dañ koy fal maire, ndax tey Jaxaay boo fa duggee, su nawet amee doo am foo jaar.
Absolument.
Du dëgg, Yàlla indil leen gor su mel ni Birama Niang. Mu yor propre moyen am, yorul xaalisu état, alalam la yor. Tey jeune talent bu nekk Jaxaay, Birama Niang dugal na loxoom ci yow. Mu nekk homme social, nekk homme de développement, nekk nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal. Barki dem moo Njaay ba ko ministre bi di seet si caravane, moom laa def, ma jël quatre Njaga Njaay, jëlee ko Kër Massar, jël L de 200 yëpp ci samay matériel.
Def caravane.
Ak ji leen merci. Ma nekk fa, mooy 16e bi fi mu nekk foofu la woon kii bi quoi. Ma nekk fa ambiance, ambiance, ambiance ba muy accès ak ministre bi. Ma topp ko encore ak sama oto, xam nga, di ko ambiance al. Yaa ngi gis, ma jàpp ne su xëyee suba di bu xëyee dina ma woon, ndax acte boobu. Ma tapé ay t-shirt, ah. Ma tapé ay t-shirt bind ci.
Lépp sa propre moyen.
Waaw kay, sama propre moyen. Ma def ko ci moom ak man. Ñu àkk ji foofu, xam nga, ba bi ñu xëyee, Birama Niang woowu ma, woowu ma, woowu ma. Du moom nag, entourage bi la. Xam nga, mu doon ko baax, doon ko Yàlla baaxal, ma koy ñaanal. Barki Alxuraanu Karim, waa Jaxaay suñ ko xamoon, su xëccoo mairie benn benn yoon dañ ko koy jox, parce que Jaxaay tey su melee nii, ñàkk Birama Niang la. Te Birama Niang dañ koy wor every day, dañ koy wor chaque jour. Yaa ngi gis li tax man ñëw naa réunion ay yoon yoon. Sa siège am ñëw naa fa, dégg naa ni gars yi di communiquer, mais xam naa ne du dëgg moo fa nekk.
Absolument.
Du dëgg moo fa nekk quoi. Après ma sa sori leen. I yaa ngi ko noonu, mais Birama Niang, jour bi mu may accueillir, jour bi mu may recevoir, daf ma dalal station croisement Kër Massar bi. Man, Ogga ak Biranaar. Bi ma yegsee, mu chargé table bi ba mu fees.
Alal xaalis wala?
Non, ak ay lekk ah. Moom mu làmb poosam, génnee biscuit di ko lekk. Gor laa lay wax. Moom yor, macha Allah, Yàlla bàyyi ko, su ko neexoon tabax R+4.
Non, attends, attends, décorer table bi, teg fa ay lekk yu kenn xamul, ñoom si dinaa gars yi di rey seen bopp, moom mu jël biscuit.
Di ko lekk, parce que nitu Yàlla la. Yaa ngi dégg, moom nee na moom Yàlla bàyyi ko, su ko neexoon tabax R+5, R+10, mais nee na rus na sax tiim doomu aadama. Moo tax këram yëpp ay terrasse la. Kooku nitu Yàlla la. Ma koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér.
Waaw, mais Fall, seen problème. Tey comme ni nga waxee léegi, ñaan ko maa ngi jégalu, xam naa temps bi xoj nañu. Seen problème ah. Tey boo koy tagg nii tey te yéen nekkatu leen, man dama bëgg a xam exact seen problème lan la.
Ok, xam nga Birama Niang, ñëpp moo ko xamee woon. Birama Niang, sama problème ak moom nekkul man ak moom. Entourage la ak man, mais pas moom. Bi Birama Niang, lekk naa ci moom xaalis bu musul yëg. Ndax Jaxaay tey su ma fa duggee, am na ay maire yoo ni dañ may dab ne kii moo way Birama Niang, yëkkati seen alal di ma jox.
Oh, kon way nga Birama?
Waaw, way naa ko morceau.
Kii wàcc na, wàcc na de Sina, kii wàcc na.
Léegi nag man sama problème mooy dama koy fàttali waatal sama bopp. Moom Birama Niang, Aline Fall sa doom, Aline Fall sa jarbaat, Aline Fall sa artiste.
Comprendre nga li nga ma diggoon laa lay fàttali, muy oto boobu noonu. Man moom rek laa soxla. Même bu nekkee pousse pousse sax mu tàkk sax baax na, parce que waaw, c'est le moment.
Merci Sina, ñii dañ leen di jubale, ñii dañ leen di jubale.
C'est le moment.
Ndeysaan, bëgg na jubóo ki nga xam ne nii mooy, damay wax sax ne jotewuñu, mais xëy na mook Bira amatuñu relation, te it peut-être am na lu ko def. Moom xalaatul sax ne peut-être Bira moo ko def. Mun na am entourage am, comme ni mu ko waxee, peut-être ñoom ñoo ko def. Mais Birama Niang, sa doom a ngi nii, woo ko ngeen waxtaan aussi, nga baal ko àq bu dee am na lu ne seen diggante, parce que dama daan gis mu lay fréquenté, gisatuma ko, moo tax ma posé ko question bi. Acca, kon ñu delluwaat Sidina Biba, ñu dem rési rek jëliwaat ay quelques éléments, dellusiwaat fii ci.